Soodaan lu ngeen gëm bay gaaral suñu yonneen sanga soodaan mooy bay looy.
Kuréelu Yoff moo ko woote woon. Jàmbur yi teew fi lool, mag ñi teew fi, frère yi teew fi, borom ndombal tànk yi teew fi, imaamu ratib ñu représenté ko. Ñu doon waxtaan ci forum bi nga xamante ne mooy ubbi appelu Seydina Limaamu bi nga xamante ne ñu ngi ko jàppale le 4 ak le 5.
Alay faati ak alxuraan la fi wàcc juróomi waxtu ya lay lay la di muy sama diineem julli yoor yoor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi fii ci grande mosquée de Yoff, amoon fi daje bu mag boo xamante ne kuréelu Yoff moo ko woote woon. Jàmbur yi teew fi lool, mag ñi teew fi, frère yi teew fi, borom ndombal tànk yi teew fi, imaamu ratib ñu représenté ko. Ñu doon waxtaan ci forum bi nga xamante ne mooy ubbi appelu Seydina Limaamu bi nga xamante ne ñu ngi ko jàppale le 4 ak le 5 ci mois de mars ci Yoff, Jàmmalaay ak Cambérène ak Ngor. Waaye forum bi nga xamante ne mooy taaru appel bi, mooy foi bi, mu am une dimension nationale et internationale. Xalifa bi daf ko sédd waa Yoff pour ñu def ko fii ci jumaa Yoff. Loolu moo taxoon ñu oote ci jumaa ji tey, ñëpp teew pour ñu sensibiliser nit ñi, wax leen ne thème bi ñu jël muy éducation bi dafa nekk thème boo xam ne dafa nekk un thème central. Ñu xam ne nag jamono bi ñu nekk, ñu teewoon fi comité scientifique, teewoon fi njaboot Seydina Limaamu alayhi salaam, ñu yekki nuyoo bu sell bu tedd di ko jox si xalif général des Layènes, mu wesaale ko si njaboot gi yëpp. Nga xamante ne commission scientifique bi teew nañ fi, am nay d'éminents savants yu ñu war a jël, ñu war a teewee plateau yi, war a contribuer. Ñuy ñaan njaboot yi, di ñaan sénégalais yëpp ci diaspora bi fu ñu mën a nekk, xarañte yu bees mën na leen ko may ñu mën a teewlu forum bi, mën a suivre appel bi. Waa Yoff ak waa Ngor ak waa Wakaam ak waa réew mi yëpp, incha Allah le 19 bi nga xamante ne mooy samedi bii ñëw fii ci jumaa Yoff.
Man jaraaf Mame Ousmane Mbengue, jaraaf Yoff, maa ngi waxtaan ak yéen ci lii fi xew léegi léegi di door a tabare. Dañu daje woon fii, dajale waa Yoff ñëpp pour ñu waxtaan ci waajtaayu appel bi. Xam nga appelu ren bi dafa am lu ci am muy lu am solo, mu di forum national bi ñu daa def Dakar. Dañu ko gàddu jagleel ko waa Yoff. Loolu doyu leen, ñu ne léegi ci jumaa ju mag ji lañ koy defee. Mu di mbir moo xam ne dafa war a tax lu ñu takk woon ci appel bi ñu takk lu ko raw jëm ci appel bi. Ba loolu moo taxoon ñun kuréelu bi Yoff xam ne ñoom la ñu ñun la ñu dénk saytu mbiri Yoff, ñoo nañu oo waa Yoff ñëpp ñu daje fii waxtaan ak ñoom ci mbir moomu, xool nu ñuy demee ci forum bi ak nu ñu ciy jàppee ba mu nekk forum boo xam ne royuwaay lay nekk, dina am réussite boo xam ne forum mosu ko am. Bu weesoo loolu, ñu waajal suñu bopp jëm ci appel bi ci boppam, la fay xew lépp ñu teew fa, jàpp ci, wane ne mbiru Maam Limaamu daal mooy mbiru Yoff rek. Lépp luñ ci yëkkati waa Yoff lañ fa war a njëkk gis, ñoo fekk leen ci. Loolu mooy ilee daje bi ñu doon daje fii. Mais alhamdulilah ba ñu ootee, kilifa yëpp wuyu si nañu, mag ñi wuyu si nañu, jàmbur wuyu si nañu, ñëpp ñëw nañu, ñu ànd waxtaan ba jubóo si kàddu. Waa Vision 129 ñëw ànd ko ak ñun, regroupement de l'air ànd ko ak ñun, ñu am waxtaan boo xamee daal ñëpp rafetlu nañ ko. Ñaan Yàlla daal appel bi dugg nañ ci bismillahi rahmaani rahim, Yàlla nañ ci gën a alhamdulillahi rabbil alamin.
Di am mbégte lool di toog ak ñi nga xamee ne ñoom ñoo war a organiser daanaka bés bu màgg boobu nga xamee mu ngi am samedi bi ñëw incha Allah, di woote wu diine, di préparer li nga xamee mooy appelu suñu maam Limaamu. Ñu ñaan Yàlla mu yóbbu ñu ci jàmm. Ñuy sant wax fa dëgg Yàlla, di gërëm comité scientifique bi. Mu nekk bés boo xamee ne defe naa ne àdduna bi yëpp la ñu woo, waaye rawatina suñu mbokk diine yëpp la ñu woo ak fu ñu mën a bokk rek, waaye tamit suñu mbokk dëkk bi la ñu woo tamit. Yoff boo ko waxee rek yóbbaale na fépp. Ñuy sant comité scientifique bi seen taxawaay Ak thématique yi nga xamee danañ ko fa amal, surtout nag Yàlla dogal bi ñu yitteel, nga xam ne seen jokkaloo ak Association des imams et ulama nekk jokkaloo boo xamee musul deñ, dafay firnde rek diggante Yoff ni ñu bokke nekk lépp, bokk ci fi ñu war a bokk yépp, bokk dëkk, bokk diine, bokk deret. Noonu lañ ko jëmalaate tey, ñu jox ñu ci cër boo xamee incha Allah danañ ko fa doxal ci wàllu ndaw ñi ak seen taxawaay, ndax ndaw nag boo ko waxee rek mooy léppi société, waaye tamit boo waxee tamit mooy léppi diine. Ndaw boobu tey nag am na lu muy jaamarloo, muy wàllu réseaux sociaux yi ak internet, dérapage yi nga xamee moo ci am, radicalisation bi nga xamee moo ci am. Ñu bëggoon nag doon sàkku rek et ñëpp ñëw teewe se ko ak yeneen thématique yi nga xamee moo ci am. Ñu ngi woo suñu mbokk yëpp ak fépp fu ñu mën a nekk, suñu xeet ñu ngi leen di woo, suñuy dëkkandoo yi ñu ngi leen di woo, ñi ñu jàngandool ñu ngi leen di woo. Xanaa rek et du ñu jeexal lu dul jël yóbbante bi di ko jox ki nga xamee mooy Baye Seydi, di l'infatigable laa koy tudde, ndax ku am taxawaay, taxawaay bu sax te yàgg. Waaye di nuyu sama xarit di Abdou Oustaz Abdou Salam Sène nekk si sama pegg. Et ñu may ma rek, xam naa ak lu mu gudde gudde rek, et di dalal koo xamee fii la dëkk, ñëw na ci këram, muy sëñ Baara Lay Samb. Et sëñ Baara nekk ndëkk koo xamee présenté ko sax du yomb, ndax dañu nekkoon démb mu rafet. Buñ ko tuddee nag tuddaale nañ ñeneen ña fa nekkoon ñëpp, ñoom Raana, ñoom ñëpp bàyyiwuñu kenn, ñoom Demba Gajaga, ñoom bàyyiwuñu kenn, ñoom ñëpp ñu ngi ci seen biir. Bu ko defee ñooñu ñëpp tamit ñu leen di sant ci seen taxawaay. Moom ñu koy ñaanal taxawaay yi nga xamee ne mu ngi wane diine ji ci yeneen i image, pour wane ne diine du ci jàkk rek, waaye diine du jiite nit ñi rek dem toog, waaye diine tamit développement la, yar nit ñi la, defar société bi la. Yooyu daal wax fa dëgg Yàlla di leen gërëm, di gërëm ñi nga xamee am nañ ci coono loolu tamit. Bés boobu nag ñu ngi woo ñëpp tamit, li fi am tàmbalee ko si suba gi ba ci ngoon gi, kaamil beeg lépp lu fi mën a am rek yiw la boo xamee woo nañ ci ñëpp. Ñu ngi jéggalu lépp lu ci jub rek ñu xam ne borom bi la subhanahu wa taala. Man nag maa ngi wuyoo ci turu imam Eliman Ñang incha Allah. Yàlla dogal na bés ba am na benn thème boo xamee moom laa fay taxawee di ko waxtaane ci wàllu jeunesse yi ak taxawaay bi nga xamee moom la ñu war a am thème ci li nga xamee mooy réseaux sociaux yi tey di internet incha Allah. Yàlla nañu ci Yàlla defal tawfiq, defal ko mbokk jullit yëpp, defal ko suñu mbokk diine yëpp, tariqa yëpp, ndëg bàyyiwuñu kenn, parce que ku wax Laayeen rek tudd nga ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.